Ko. Li nga xamante se ni yow miy woote alxuraan ak sunna, boo julli te xamoo farata yi, sa julli mën nañ ne du baax. Sunna yi waxi noppi. Biñ jógee ci loolu, laaj ko faratay sangu, nangu ci dem. Te faratay sangu ku ne xam na ne juróom la, waaye nanguwul ci dem. Gis nga faratay julli ni mu ko tàmbalee. Léegi fi mu njëkk a tàmbalee ak ñun, wane na ko waaw, boo déggee ñu naan kimit yi ak ceddo yi, lan moo tax ñu dem ba génn ci lislaam di wax ne Yàlla amul, yonent bi amul, wahabisme moo ko jur. Mu ne moom loolu la ñëwoon pour dajji ko, wane ne loolu amul, di wane ne moom visage bi mu yor mooy moom alxuraan ak sunna lay topp. Waaye gis nga ba mu demee ba ci biir, wane na dëgg dëgg visage am li ñu xam ko. Lii mooy wahabisme, lii du leneen lu dul. Léegi nag gis nga ñoom, wallaahi alxuraan dafa wax seen mbir, yonent bi wax seen mbir. Bis bu Yàlla sàkk Xalil Rahman suñ sang boobu ñëw teg fi hadis yoo xam ne ñii ñoom la yonent bi doon waxal. Laa sàkk ci ne ñii ñoom la yonent bi doon waxal. Ndax bokk na ci li gën a nekk risque li nga xam ne suñ borom daf ñu ko tere, mu nekk te suratul Israa su ma juumul: wala taxfu ma laysa laka bi ilmun inna sama wal basar wal fuada kullun ulaika kaana anhu mas'ula. Yàlla nee na bul wax lenn loo xam ne amuloo ci xam-xam. Yow faratay julli amuloo ci xam-xam, bëgg ci wax, foo ko teg? Te Yàlla nee na na la wóor ne sa nopp yi, sa bët yi, sa xol bi, lépp témoin lay doon ëllëg, te danañ la kalaat. Waaye nag ñoom lii mooy seen manin, lii mooy seen manin. Gis nga ko, li ma gën a metti ci ñoom, maanaam xeeb bu ñuy xeeb nit ku ñuul ak xeeb bu ñuy xeeb li ñu doon ak li leen Yàlla wërsëgale, ñu xeeb ko. Pourtant day suñ borom daf ñu xamal ci benn aaya alxuraan boo xam ne te suuratul Hujuraat: yaa ayyuhan naasu inna xalaqnaakum min zakarin wa unsa. Yàlla nee na yéen nit ñi, inna xalaqnaakum, ñun Yàlla ñoo leen bind, min zakarin wa unsa, ngeen jóge ci góor.
Fexe leen ba bu ma jëlee parole bu leen wàccee nag, bu leen wàccee.
Non, loolu du problème, loolu boo bëggee mën nañ débat. Wa jaxalnaakum, man def leen suxuban ay xeet, wa xabaa'ila ak ay giir. Yàlla nee na li taxarafu ngeen xam ne man Yàlla ku kéemaane laa ci xeeti giir yooyu ma leen def. Waaye nag inna akramakum, ki gën a tedd, indallaahi fa Yàlla, atqaakum, mooy ki ko gën a ragal. Inna Allaha alimun xabir. Yàlla nee na moom mooy ki am xam-xam bu biire bi wala xam-xam bu kawe bi. Léegi yow en tant que nit ku ñuul nga mën a gis li Sëñ Tuubaa bind lépp lépp, nga ne yow xamuloo ci dara. Waaye yow am nga mbon gu toll ni salopard bu mel ni Muhammad ibn Wahab jaral na la ngay def tout pour di ko sosal téere yoo xam ne bind ko. Majmuu Fatawa Ibn Taymiyya moo ko bind. Léegi nga xam ne wahabisme danger bi mu nekk, wallahi kenn mënu ko mesurer, kenn mënu ko mesurer. Te man dama jàpp ne bokk na ci gëm sa bopp te dëgg dëgg dëgg. Léegi ñun africains yi, bu fekkente ne ñooy jàpp suñu nit ñu baax ñi di xas di saaga, léegi en fait ñun fépp fu ñu mën dem ci àdduna, lan lañ fay représenté? Li ñu Yàlla jagleel. Xam nga Yàlla bu ne nahnu narfaxu darajaati man nasaa wa fawqa kulli si ilmin alim. Yonent yeeg ñooñu fi ñëwoon, anbiyaaw yépp, mën nañ ne xëy na ci nit ñu ñuul ñi la ñu nekkoon, ndax 15 ñi ci alxuraan tudd awlul xasmi yépp mën nañ ne ay nit ñu weex lañ. Mais am na ñeneen ñoo xam ne boroom xam-xam yi dëppoo wuñ ci ne ndax ay nit ñu ñuul lañ wala nit ñu weex. Mais lu Yàlla mos a may ab yonent, xam nga yonent dëgg-dëgg mooy lan? Mooy xeet wala la yónni nga jubal leen. Sëñ Tuubaa bi mu nee cëpp ci réew mi, Maam Alaaji Malik, ñeneen ak ñeneen, communauté biñ nekk dañ leen defar. Loolu donc mooy yonent foo nekk. Wala nasalan lazina ursila ilayhim wala nasalal mursalin. Yàlla nee na danaa laaj ñi ma yónni woon ci yéen, yéen itam danaa laaj la ma leen yónni woon ci yéen. Lii rek mooy yonent. Amul kon yonent bu ñuul ak nit yonent bu weex. Mais nga xam ne ñoom bañ gu ñu bañ seen bopp, boo diggee kii di wax nga xam ne dëgg-dëgg kii wallahi du sa nit ku baax, du sax nit ku baax. Ndax yow naka nga mën a gëmee ne Muhammad ibn Wahab baax na, li mu def ci ñaawteef ci monde l'islam, danger yi mu créé tey ci l'islam yépp, ay dongom tey fépp lu baax ci l'islam tey dongoy Muhammad ibn Abdul Wahab pare pour yàq ko.
Léegi nga mën a jël kooku di gëstu ay mbindam, waaye Sëñ Tuubaa nga xam ne inni ujaahidu bil xuloomi wa bi tuxaa, ne la man damay jihaad ci xam-xam ak ragal Yàlla. Nga lànk ne yow mënuloo xam dara ci lu Sëñ Tuubaa bi. Te pourtant li taxoon sëñ bi doon wax te Masaalikul Jinaan naan wala sa yujibu sawaadul jismi safaahatul fata aw suul fahmi. Bul jàpp ne doon nit ku ñuul dafa war a tax nga am xel mu gàtt wala dégg-dégg bu gàtt. Wax na ko feneen, fa laysa yujibu sawaadul jismi xaddamul xasmi aw suul fahmi. Doon nit ku ñuul warul tekk ne yow da nga war a am déggin bu gàtt. Waaye daal lii mooy wahabi bi xayri xilmin, ci loo xam ne amuñ ca benn xam-xam. Yàlla nee na wa yattabiha, waaye dana leen topp. Gis nga fexlu mu daari la mooy dina ñëw kullu saytaani marid. Saytaani marid mooy nit ku féeteerlu. Yàlla nee na wahabisme moom nit ku féeteerlu dong nga leen di topp, ndax mooy nit ñoo xam ne dañuy wax di jëmee ci Yàlla te la ñuy wax amul ci xam-xam. Léegi tarixa bu fekkee moo yàq Sénégal, léegi kon xool leen yéen ñi nga xam ne yéen da ngeen naan tarixa moo yàq Sénégal ak ahlu tarixa, ñaar ñi ngeen mesuré leen. Yéen wahabisme ba ngeen dikkee ci Sénégal ba tey lan ngeen représenté ci l'islam luñ mën a teg loxo? Lan indi woo leen fi lenn lu dul di xas nit ñi ak di leen saaga. Xoolal ahlu tarixa, luy baax ci Sénégal ci l'islam tey ñoom ñoo ko jëmmal. Bu fi borom xam-xam yi nekkoon yéen du ngeen wax. Sama classe gi nag jànguñu, sama classe gi moom jànguñu. Te li gën a bon ngeen di def, fu ngeen di toll di terrorisme nit ñi, sawara ngeen jëm bokkaale. Te suñ borom dalal xelu ñëpp, qul yaa ibaadiya llaziina asrafu ala anfusihim laa taqnatu min rahmatillahi inna Allaha yaxfiru sunuba jamii'an inna Allaha huwa xafuuru rahim. Comme yéen alquran ak suura ngeen, ñun luñ leen di wax dañ koy teg ci alquran. Yàlla nee na jaam ñi nga xam ne yow yonente bi, xul yaa ibaadiya llaziina asrafu, waxal sama jaam ñi nga xam ne asrafu ala anfusihim, pare nañ pour setal seen bakkan, laa taqnatu, buñ naa ko, min rahmatillahi, yërmande Yàlla, inna Allaha yaxfiru sunuba jamii'an, Yàlla day jégale bàkkaar yëpp, innahu huwa moom xafuuru rahim, mooy aji ñeewante ji te mooy aji yërmande ci àdduna. Yéen daal fu ngeen toll yéen a ngi buub nit ñi di tàbbal sawar, te yéen ñiy dem àjjana ku ci xam faratay julli nekku. Man loolu moo ma gën a garab da jaaxal man. Te yéen ñi ngeen di yóbbu sawara ñëpp xam seeni faratay julli, di joxe waxtu julli, xam faratay koor, xam faratay asaka, mais yéen ñi yóbbuwaate sawara moom ku ci xam faratay sangu sax nekku. Man moom loolu moo ma gën a jaaxal si yéen, ak mbon gi ngeen nekk di ko def ci àdduna wërngal këpp. Yéen ak ñi nekk Mali, nekk Niger, c'est la même famille. Li ngeen nekk benn agenda la bu ngeen di dérouler, ñun xam nañu ko. Gis nga ñee dañoo nekk communauté di dund ci environnement mahiran kaana yauluhu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam laqaataloom xale. Mu ne buñ ma bañee jox asaka Yàlla ji lu toll ni buum gu yeew gileem, danaa xeex ak ñoom. Ba muy takk, ba muy yebal jaysu Usaama sa ba nga xam ne yonent bi moo ko yebaloon njëkk muy dem, Usaama moomu amoon 18 ans. Seydina Abubakar daf kawa ba mu ñëw, mu ne leen laa taqtahu sajaratan musmiratan wala imraatan wala saatan wala baqaratan. Mooy lan? Bu leen dagg garab guy meññ te amu leen ci soxla, bu leen fekk bàyyi may di leen rey, bu leen rey am màggat, wala taqtalu sabiyan, bu leen rey xale. Yi la Seydina Abubakar waxoon. Te itam ci jamono Omar ibnu Xataab, dëkk bu ñu mësaan dem di fa dugal lislaam di ndax wa nit ñi dañuy ñëw ne leen ñetti sart yi la lislaam teg ci aw nit boo leen fekkee, malgré que ne gëmuñu Yàlla, dañuy bokkaale Yàlla. Mooy jox nañ leen ñetti fan ngeen xalaat, bu ngeen nangoo tuub dugg ci lislaam duñu xeex ak yéen, su ngeen nangoo joxe impôt ñu dolli ko ci baytu maali jullit ñi pour jullit ñi lu ñuy mën a yokke seen force, duñu xeex ak yéen, wala soit ngeen tànn xeex. Ñett yi moo fi nekk, jox nañ leen délai ñetti fan, fu ñu mës a leen nii la ñuy def. Léegi yéen wahabisme nan ngeen di def? Seydina Aboubacar Siddiq mi ngeen di wax ne moom ngeen di roy saxaaba yi ak yeneen bi, ne woon na saxaaba yi jay si Usaama, bu leen rey gone, bu leen rey màggat. Yéen waxuma sax, mais da ngeen di fekk ñuy nekk ci jàkk Naan allahu akbar, ngeen màbb jàkka ja seen kaw. Fekk ab marché jigéen ñaa ñëpp ngeen bombardé leen. Ça c'est très grave.
Amy, mun nga gérer s'il te plaît, dama xaw a jàpp. Amy,
Ça c'est très grave. Kii mooy seen idéologie.
Waa d'accord, maa ngi fi, oui.
Kon yéen seen mbir leer na. Léegi nag Sénégal gii, li ngeen am projet, ñun xam nañu ko, mooy lan? Fexe leen ba indi am lënt ci nit ñi, ne leen tarixa baaxul, ba nit ñi di ko sikki sàkk. Buñ ko sikki sàkkaa ba noppi, ngeen fexe nit ñi ñëw rejoindre leen ci lii ngeen nekk. Mooy li yahud yi doon def ci Madina. Xëy na amantu billahi wa bi rasuli, gëm nañ Yàlla akub yonentam. Bu tisbaar jotee ñu dem julli, tàkkusaan jot ñu julli, bu timis jotee ñu ne ah, ñun daal génn nañ ci lislaam bi parce que lii ay caaxaan. Léegi bu ko defee nit ñi xool ñi julli tisbaar tàkkusaan génn ci, mooy banu xayuxaa, banu nadir, ñenn ci seen kilifa yi. Léegi ñu ne waaw, boroom xam-xam yi toll nii bokkoon ci ahlul kitaab, xamul téere yi njëkkee, buñ xoolee diine ji ba dugg ci génnaat ci diine ji baaxul. Voilà, loolu mooy wahabisme tey. Idéologie boobu lañ nekk di dérouler Sénégal. Dañuy ñëw ne waaw, man murit laa woon, man tiijaan laa woon, man ñaseen laa woon, mais waaw, dama daan dem ca Xelkom, dama daan dem wasifa, mais dem naa ba xam ne lii ay nax la, ma génn ci. Léegi bu ko defee yow mi ci nekk da nga naan comme kii nekkoon na ci génn ci, man naa ci tàmbali di xalaat. Léegi boo ñëwee ñaan la subhanallah, aqi bokkaale sawara di la terrorisme, automatiquement yow da ngay tàmbali di am beneen ref xam nu ñu koy waxee, beneen réaction boo xam ne foo toll rek yow yaa ngi sikki sàkk. Léegi nag soo nooyee bopp tuuti da nga leen di rejoindre. Ñoom ci loolu la ñu nekk di def benn recrutement, mais bis buñ demee ba am majorité bi ñu soxla, wallahi dañuy prendre ay armes di ko defee comme ni ko Mali di defee. Yéen ak Moussa ak Shin Bet bii nekk Israël benn ngeen, yéen a yem. Mboolem lu yàq l'islam tey au cœur de l'islam, yéen a ci nekk, nekk benn cancer ci xolu l'islam boo xam ne kenn mënu ko dindi tey. Maodo Malick, lillahi wa rasul, bàyyi leen suñ mag ñi ngeen di dingat, ñii duñ seen morom.
Yaa ngi wax Man ko yow laay
bind. Amoo leen ci xam-xam.
Mu di wax noppi.
Amoo leen ci xam-xam.
Non.
Mënoo leen ko firi, mënoo leen ko kii. Mën naa la wax wenn baytu Sëñ Tuubaa tey, boo ko firee tey ma génn ci yoru murid. Salim jamihal muslimina yaa jalil min kulli hisyaanin ila naariyami safahatal muxtaar fi yawmi ismata min kulli asan walaw. Firil ma bayit wi ak lan bayit, ñaari bayit yi rek laa la ñaanal nga firil ma ko yow. Nga xam ñun fa ñuy waxe seen diggante ak Yàlla, te la ñuy wax yëpp teguñ ko ci bakkan.
Dash, baal ma de.
Waaw.
Mais kii du firi dara. Xam nga la may problème bi? Sànq maa ko wàcc parce que déjà moom tayul, moom dafa dalul pour commencer.
Attends.
Nee naa la
yow.
Man su may wax doo wax, da ngay tëj sa muuti yi ba ma pare. Est-ce que leer na? Wala ma wàcce waat la léegi tout de suite, ndax nee naa la yow comme bëy da nga ëppal. Yow doo ñëw ci panel bi bëgg rapatati fii. Gis nga nit ñi ni ñu dalee, xanaa gisoo yow da nga baadoola. Xam nga lan mooy baadoola? Fekk ñi ñëpp toog, ku nekk am noo yaroo, ñëpp tëj seen micro. Yow bu nit waxee, yow déjà yaa ngi yéeg, fekk sa waay di wax, nga yéeg ubbiwaat sa micro naan fexe leen bu leen ma wàcc.
Man
Xoolal, noqul ci. Xam nga la yow damay non seulement da ngay wàcc de un, damay bloqué sa maam, dootoo gis live bi ndax nga may jàmm. Demal, ndax yow ab baadoola nga. Li gars yi naan baadoola kenn du ko sang ba mu set mooy dëgg. Baadoola xamul yéelaa bañ koy joow muy yéelaa mooy dëgg. Ndax yow déjà da nga ëppal, yow comme béy bu rëcc. Yow béy bu rëcc sax moo la tane. Yow dof dëgg nga. Da ngay ñëw fekk nit ñëpp civilisé, correct, xoolal ñëpp yéeg tëj seen micro dal, yow nga bëgg a ñëw dagg nit ñi di wax lu kenn xamul. Mais dalal, fii du sa laay. Boo bëggee xoolal koo commandé yooyu, da ngay dem sa biir kër, sa jabar ak say doom nga commandé leen, wala nga taal sa live. Yow borom live bi sax moo la gën a dal, moom moo nga xam moo am droit wax, mu ngi la bàyyi ngay ratatati. Waaye ñun ay modérateur lañ, dañoo ne là pour modérer, parce que boo ëppalee sa genre gi moo tax ñu def ñu modérateur pour ñu mën a gérer live, ndax yow da nga ëppal, da nga baadoo la. Yow xaw ma koo mën a waar, mais doo waar kenn. Xam lu tax? Ndax da nga dalul. Jullit nag dal da cee baax. Sànq saa yi mi ngi yéeg di wax, nga yéeg, yow yërëm la, man maa la yéegal, wallahi maa la yéegal. Parce que lu tax ma yéegal la? Parce que dama xam ni yàgg nga di def demande. Bi ma gisee yàgg nga def demande, ma ne xaar ma yéegal la. Au lieu nga yéeg am civilisation ak correct tëj sa micro, mais da nga yéeg fekk nit ki di wax nga coupé ko, naan man fexe leen ba bu leen ma wàcce. Loolu ci baadoo la, loolu da nga baadoo la. Maa ngi lay mayaat dernière chance nga yéeg. Boo fi ubbee sa micro te joxuñu la parole, ma noq la ci suuf. Est-ce que leer na? Waa salaam. Ayca, maa ngi tuub gars yi, ngeen baal.
Salaamaaleykum sëñ Léon.
Fii ñëwal. Merci grand bi, t'as raison. Vas-y Free.
Maa ngi jégalu bu baax Amy, maa ngi ziar hélas.
Delloo naa ko.
Hélas yaay njaboote ku ne masa coono.
Man nag li ma ci bëggoon wax, damaa nekk ci liggéeyukaay waaye maa ngi tuub, naa ci sànni ñaari kàddu rek. Li ma ci bëggoon wax mooy dama leen di féliciter ndax gis naa ne démb ak tey moom daa mel ne ñaari xaaj yëpp dañoo rakkaajo, waaye Yàlla dogal na ne ay boroomi xam-xam lañ fi fekk. Hélas, gis naa léegi sa live bi nga mujjee def, wax dëgg Yàlla xam-xam génn na fa. Toogoo bàyyi ba ñu yóbbu la Europe rek ngay doog a sàkku xam-xam, wala boog ngay soog a di ko discover affaire bu bees, topp ci di lëgër lëgër yi, dem ba am 40 ans tey jàngoo. Wax dëgg Yàlla ak tardement la. Moo tax suñ mag ñi dañ ñoo teel a avertir yu mel noonu. Ku mel ne Sëñ Tuubaa wax nañu ne dem leen sàkku ji xam-xam, ndax dee dafa gaaw te buy ñëw day bett te mënu kenn mënu koo daw. Fal mawtu aqrabun wa adha wa amar wa baxtatan yahti wa ma anhu mafar. Teg ci ne soññu ci ndaw ñuy sàkku xam-xam bu baax a baax a baax. Moo tax démb am na ñëwoon, ñoom dañoo talax talaxi ba dugg ci live, waaye dootuñu ko dolli, muy ay comité ak yu mel noonu. Man jàpp naa ne seen diine diine TikTok la ak diine gën a ñàngu photo. Ku ci gën a ñàngale photo rek moom daanaka yaa ngi ci biir diine ja. Léegi nag boo waxee ak ñoom, boo débat ak ñoom, da lay leer na ñii seenum xel dara nekku ci, garaaw garaaw rek la ñuy def ak làkki tubaab. Ndax démb prouvé nañ ko. Ku mel ne Cheikh Baye toogoon na ca Xaadimu Alxuraan, tegoon na fa Allah hélas mii toogoon na fa, waaye gis nga dal gi ñu àndal tumax nii na dal goo xam ne sëñ bi baat boo wax punchline la te kenn mënu koo teggi te teew da ngaa ànd ak dal. Loolooy xam-xam. Fii itam feeñ na fi. Waa ji fi génn léegi man daf may noo gaa yooyu sax ne ci weef yeeg yooyu na di la woo naan la tabaarakallah sama jabar dafa wasin ci hôpital bi, woo sama yaay wax ko. Xam naa loolu dafa doxul, mu bëgg koo soppi ci mbirum wahabis, jàpp ne xëy na moom dinañ ko ci mën a jox dara, parce que wahabis haraka la, mouvement la. Loolu moom ñëpp leer na ñëpp mu ne wahabis moom Ahmed Lo mi nga xam ne moom daanaka moo ko représenté Sénégal sax day def saa yu xutba moom buy tudd wahabis dana haraka haraka lay wax, maanaam mouvement la. Kon leer na leen ne ñoom ab mouvement la. Ñun nag wax dëgg Yàlla duñu mouvement, sàkkuwuñ dërëmu kenn, lu ñu am ñu mën nañ koo joxe ci yoonu Yàlla toog. Di leen ci gërëm bu baax nag, di leen ci sant, xam ne bu leen ci tàyyi ala kulli xaalim, wallahi wa rabbul kaaba. Maanaam lii nii li ko gën a kii mooy ñi génn rek, ñi génn dem ci biti. Moo ne seeni morom génn nañ dem ci biti te tey jii ñoo gën a complexe gi nekk ci ñoom daanaka moo nekkoon ci suñuy maam ba tax ñuy jaayante ci seen biir. Léegi yow mën nga maa ñëw di ma proposer koo xam ne dafa jaayante, dafa jaay samay maam, wala mu nekk hypocrisie di jaayante ci suñu biir, di jaayante ci suñu biir ba jamono jii nga naan amoon nañ valeur yu baax, nañ leen di fàttali ko, nañ topp maam yi. Ku may topp dañu doon dafa baax ba ma koy topp. Buñ baaxoon dinaa bàyyi ba 2025 nga ñëw di ma ko proposer, wala boog 2021 wala ala 2000 bu ngeen mën a am. Te ñooñu dañoo baax. Boo ñëwee Amérique gii nii dañ emi dooma bàyyi ma fenn, black yaa ngi rayante ci seen biir because lan ak crime, hate crime la ñuy def.
Hate crime bi, yeah, that's true.
Jàpp nañ ne suñuy maam ñoo jaayoon seen i maam bañ mujjee fii. Waaye ñoom benn livre la ñuy lire, ñëw bëgg ñëw fontoo, ku nekk di wax, ku nekk di théorie, di jaay affaire scientifique. Loolu diine, loolu complexe la, complexe ci jëm bopp la ñu. Cheikh Anta Diop suñu seen yonent bi ñu fiy proposé ba bàyyi na fi ndeela, bàyyi fi asu ab tubaab la takki. Buñ ñu fontoo nañ dal, bu fekkente ne mënu ñoo dal, nañ jaamu la ñuy jaamu, dugg ci seen ruq te bàyyi tegtal bi ñuy ñëw di naan diine naar ak daa amoon soxna su amoon 9 ans ak nangam nangam ci waxi kese. Te koo ci approche ne ko nañ ci débat, du nangu cee débat. Ñoom ñëpp seen diine ji ginnaaw micro la yam ak photo bu ñàng. Maa ngi tuub, asalaamaaleykum. Mën naa maye sama place keneen yéeg bu fekkee dama nekk liggéey mais
Grand Lion, doo jël Maodo mi ak ngeen wax ngeen débat, I guess.
Ñëw ñëw nañ ko déglu kay mu wax ay ca bisimilah. Non ami, géral yow kat, ami ëppale wu ma la ci pouvoir fii, géral.
Ma kii Maodo, ñu nga ñëw léegi bay nang. Maodo ci la.
Ami, maa ngi leen nuyu.
Ok, jërëjëf.
Ok, di nuyu ñi nekk ci live bi ñëpp. Xam nga man dafa am méthode boo xam ne man mooy moom lay débat. Man débat ay saaga wala ay xaste, non, man loolu bokk sa man, bokkul si man.
Parce que man dama xam aussi waa ji booba tey si loolu la may wut. Boo dee xool keneen ki, li tax mu wàccee ko, moom saaga na ko, fay na. Yaa ngi dégg? Man yooyu doxuma si, parce que nag maanaam bu fekkee maanaam ci xel, dinaa débat ci xel, dinaa débat ci xam-xam, maa ngi ko bu ñaar yëpp.
Maodo.
Voilà. Non, attends.
Maodo.
Léegi waaw.
Attends, attends.
Non, loolu benn parenthèse la rek mu doon.
Attends, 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 mais maa ngi jégalu de, yaa ma mag. Attends, mais attends, mais dama seetlu dara ci yow. Sa yoo fi ñëwee, da ngay couper la parole à tout le monde, ba pare tu insistes et tu da ngay sàtt yuuxu ak yooyu. Ñun ñu wax ak yow.
Non, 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 man mosuma coupé kenn. Non, attends, man damay wax ñu coupé ma. Loolu mooy problème.
Non, man ama ñun xoolal, amuñu benn problème ak yow nga nekk fi ak ñun, mais yow da ngay couper tout le temps, ba pare doo taxaw, doo taxaw jamais, et loolu tamit c'est pas
Non si, parce que xam lu tax? Non, su ma bëggee wax léegi dañ may coupé, dañ may coupé, dama may ma continuer. Loolu mooy problème bi.
Waaw, d'accord. Pour léegi Pour léegi tu comprends que ñun amuñu benn affaire ak yow, dañu bëgg rek nga bàyyi couper bi rek, loolu la ñu wax.
Dama leen déglu.
Ok, vas-y.
Ok, xam nga maa ngi doon wax maanaam si kimidi. Donc foog naa loolu moo doon kii bi. Ma ne maanaam kimidi si boppam, boo dee xool par exemple seen xel, doomu aadama xalaatam dafa am limite, doomu aadama xalaatam dafa am limite. Ma wax si ne maanaam boo dee xool Alxuraan si bopp, diine du xel. Yaa ngi dégg? Léegi maa ngi dégg ba mu waayi benn coupé. Diine du xel, bu ñu ko waxee ba Yàlla di wax naan yaa ulul baab, borom xel yi, Yàlla na borom xel lay waxal. Maanaam mooy lan? Ngeen xool ay kéemtaanam, xool ak aaye Alxuraan yi nga xam ne Yàlla ma ngi koy wax si biir Alxuraan. Mais bu ne maanaam diine du xel, maanaam nit ki par exemple ngay xalaat ay mbir yoo xam ne yow sa xel eggu wala teg ci wàccu si. Moo tax ma joxe misaal, ma ne leen boo dee xool ba si kimit yi ñoom, man donc daanaa débat si ñoom, mais un jour benn femme ne ma ba mu waxee, ma wax ko aaye, mu ne ñii rek laa bañ. Yaa ngi dégg? Donc am koo xam dama ko laaj, ma ne ko yow kan mooy sa Yàlla? Mu ne univers mooy sama Yàlla. Man boobu laa pare si ñoom, dootuma débat ñoom. Léegi nag loolu moo waral loolu yëpp, muy si côté coraniste yi, muy si côté kimit yi, maanaam xel lañ fop mbir yi di si xalaat si loo xam ne ba andi maanaam li nga xam ne mooy sàkku suñu borom bi. Yaa ngi dégg? Andi maanaam ay arab, donc diina ji diine arab la, andi maanaam lan moo tax ab yonent ñun wàcc si ñun. Yaa ngi dégg? Te diina du noonu, diina du loolu. Voilà. Léegi nag moo tax ma ne la par exemple bu ñu dee xool Sénégal googu, gis naa fi ku ne yonent Yàlla Isa yonent na ko mbuusam. Par exemple ñu ñëwaat, nga gisaat kenn koo xam ne par exemple ñoom boo dee xool si kimit am na ñoo xam ne ñoom seen référence, am na ñoo xam ne Cheikh Anta Diop ba seen yonent benn ngoogu. Nga ñëw si diine islam ji Sénégal, ngay gis par exemple koo xam ne mooy la moom ab yonente la, ka weexoon démb moom moo ñuul tey. Loolu am na Sénégal. Nga gis ne maanaam yonent bi Yàlla si bopp wax ko si Alxuraan: innaka mayit wa innaka mayit, yow da ngay faatu, ñoom dañuy faatu. Yaa ngi dégg? Yonent bi day faatu. Léegi si biir Coran bi Yàlla ne kullu nafsin zaa'iqatul mawt, bépp bakkan bu mos dund da nga mos dee. Yàlla ne yonent bi da ngay dee, te pourtant boo dee xool am na si ñoo xam ne esprit boobu bokk na si ñoom liñ gëm, maanaam yonent bi si boppam ma ngi circulé, faatuwul. Yonent bi ma ngi circulé, te Yàlla wax ne moom yonent bi day faatu, faatu na, da ngay faatu. Léegi nag yooyu ma ne diine du xel, diine ay texte la, parce que nag boo jëfandikoo texte rek, boo jëfandikoo xel rek saaraan. Comme Coran si tamit la même chose, ñoom liñ gëm maanaam mooy benn angle bi mooy Alxuraan, lépp lu nekk si Alxuraan li ñu jël, lu nekk si hadis, parce que neen hadis dañ ko inventé. Loolu mooy seen kii, dañ ko inventé. Léegi am lu ma si dégg ki ne maanaam ay waxaabis yi wala te ngeen ragal Yàlla si li nga ñëw, parce que ñi ngay ñëw wax ay waxaabis, ñoom adressé wuñ ko seen bopp. À chaque fois dama leen ko wax, yéen a si am seen responsabilité seen diggante seen borom. Yonte Yàlla Isa bakkan nasaraan naan ko yow yaay Yàlla, Yàlla leeral na ko ne ko ndax yow yaa wax sa yaay ak sa yaay ñu lay waxee ay ñu lay woowe ay yàlla, ñu jàppe leen ay yàlla. Yonte Yàlla Isa ne ko man de waxuma leen ko, li ma leen wax mooy lan? Nañ jaamu Yàlla te buñ ko bokkaale. La xew sama ginnaaw nag yow xam nga, su ma leen ko waxee xam nga, su ma leen ko waxul xam nga, yaa ma gën a xam la xew sama ginnaaw. Su ma leen ko waxee xam nga, su ma leen ko waxul xam nga. Kon l'essentiel que maanaam mooy yéen ñi nga xam ne yéen adresse ay nit ci biir kuréel diine ji nga xam ne Yàlla ne wala tamutunna illaa wa antum muslimun, bu leen dee dikkal mukk dëgg nekkul ay dëgg-dëgg muslim.